Baabul faa'il, li mooy buntu faa'il. Al faa'ilu faa'il huwa moom al ismu mooy lisim ba al marfuu ba def ñu rafa al madkuur ba def ñu tudd xablahu ci jëkkam fi'luhu fi'lam aw ma wala loo xam ne huwa moom fii ta'wilil fi'li nekk na ci tawilu fi'l. Tawilu fi'l mooy maanaam fi'l rek. Faa'il moom nee na balaa ñëw fi'l ba mu jëf da koy jiitu, mbaa boog loo xam ne du dëgg-dëgg fi'l waaye dafa wecc fi'l ci jëf, ba tey loolu mën na koo jiitu, danga ko gis fii tey. Wa huwa moom nag faa'il xalaa qismayni nekk na ci ñaari xaaj, zahirin zahir wa mudmarin ak damir. Faa'il mën naa nekk damir, mën naa nekk leneen lu bokkut ak damir, lu bokkut ak damir rek mooy zahir. Fa zahiru zahir sa naxu xawlihi taala qaala allaahu. Qaala allaahu boo ne qaala fi'il maadin la, allaahu nekk faa'ilam, faa'il boobu lisimi zahir la, ñu rafaay daam. Qaala wax na rajulaani ñaari waay, rajulaani mooy faa'il qaala, rafaay alif gi dee tasniya lisim, moom itam zahir la. Ak wa jaa dikk na al muhaddiroona way gàntal ña tamuy dëgg. Al muhaddiroona mooy faa'il jaa, rafaay waaw, moom it day jamxul muzakkari saalim, kon kooku ba tey zahir la. Ak yawma yaquum bis ba dana jóg annaasu nit ñi li rabbil aalamiina, ba tey annaasu mooy faa'il yaquumu, yawma darfu samaan la nasabi fata, yaquumu di fi'il mudaari rafaay daam, annaasu mooy faa'il yaquumu rafaay daam, moom itam lisimu zahir la, moom day lisimu jamhu. Ak wa yawma isin ci bis boobee yafrahu dana bég al mu'minuuna way gëm ñi, yawma darfu samaan nasabi fata, isin ji moom iz sarafi jamono ji ji nga xamoon rek moom la, waaye bu xasee tanwin ñaari maas ko nag du laa fati jumla. Yafrahu di fi'il mudaari'u, al mu'minuuna mooy faaxilam rafaay waaw ndax day jamxul muzakkari saalim, kooku itam zahir la. Ak qaala wax na aboohum seen baay, qaala aboohum, aboo mooy faaxil qaala, lu mu rafaay waaw gi tax daa bokk lisim juróom laaf hum, kooku itam zahir la. Wal mudmaru damir ba nag naxu xawlika moo niroo sa wax ja nga ne darabtu dóor naa wa darab naa dóor nanu nga wéy ilaa axirihi ba ci ak mujjam, kama taqaddama nam jiitoo woon fii faslil mudmari ci faslil mudmar. Nee na damir bi nekk faaxil nag moom mooy yooyu nga jokkoon ci gannaaw mi damiri muttasil yooyu nga waxoon dañuy jokk ci fi'il maadin, niki darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, daraba, darabat, daraba, darabo, darabna, yooyu ñu jokkoon foofu buñ jokkoo benn ñuy faaxil mbaa ñuy naayib, ba mu des naa mën naa jokk moom doon maf'uul bihi bañ a doon faahil mbaa naayib. Wala si la nga xam ne fii ta'wilu fi'li nekk na ci tawilu fi'l naxu xawlihi, wala si la nga xam ne fii ta'wilu fi'li nekk na tawilu fi'l naxu xawlika mooy li sax ji nga ne aqaa'imun ndax aji taxaw la as-saydaani yaari saydiya. Boo waxee loolu aqaa'imun am sa bi day laajte, qaa'imun nga wax mubtada la, lu mu rafaay nga ne dàmm gi, as-saydaani nga ne mooy faaxilam bi wecc xabar, lu mu rafaay alif gi tax day tas ne lisim. Boo jàllee buntu mubtada dana la ràññeelal daa mubtada mu mel ne mii xaayimun lay taxaw fi kanamam du doon xabar, day doon faaxilam bu wecc xabar. Moo tax as-saydaani bi faaxil la bu wecc xabar, daañu la laaj ràññeelal kooku nag noo koy takkee. Ak wa xawlihi taala muxtalifun bi aji wuute alwaanuhu ay meloom, wa minan naasi wa dawaabi wal anhaami muxtalifun. Muxtalifun dañ koy jàppee naat ci luñ asaf, mu ne wa minan naasi wa dawaabi wal anhaami sinfun muxtalifun alwaanuhu. Bu ko defee muxtalifun jooju nag kon àtte mooy rafaa ndax lim naat ci sinfun jooju. Su ko defee alwaanu boobu nag daal di nekk faaxilu muxtalifun, xam ne muxtalifun jooju ismu faahil la, moo tax mu am faahil, lu mu rafaay alwaanu nga ne daam lu tax day jëm taksiir tey laa foo.
Lu tee nag booy ihraab da ngay wax muxtalifun mubtada muy yeexe la, ndax wa minan naas ci ko jiitu day nekk jaarun wa majruurun, day làmboo xabari mubtada mu ñu yeexe. Bu ko defee boo agsee ci muxtalifun nag muy mubtada mu ñu yeexe, fekk na moom naat gum naat ci lu ñu asaf nag moo ko tax a mën a am faaxilam boobu ci kanamam, ndax da nga jàng ci kanam ismul faahil bu dee jëf day am ay sart yoo xam ne su fekkee taarawut sart yoo koy tax a mën a jëf, mu doon naat ci dara nag bokk na ca. Walil faahili ñeel na faahil ahkaamun ay àtte kasirat ñu aji bari. Ne faahil am na àtte yu bari, min xaa bokk na ci ne annahu naka moom laa yajuusu dagan xadfuhu ak asafam, li annahu ngir naka moom xumdatun kenn la ci wax ji. Fa in zahara ndem feeñ na fi laf ci baat bi naxu xawlika moom sa wax ji nga ne xaama taxaw na as saydaani yaari saydi ak was saydaani yaari saydi xaamaa taxaw nañu, fa zaaka kon loolee leer na, fa zaaka kon loolee ngoog Day mel ne fa zaaka waadihun wala fa zaaka zahirun yu mel noonu ñu tàyyi ko andi. Wa illaa ndéem feeñul nag fa huwa kon moom damirun damir la mustatirun buy aji suturlu. Nee na bokk na ci àtte faahil mooy kenn mënu ko asaf, mooy kenn du ko dagg sànni, ndax moom mooy tax wax jee daanu, maanaam mooy tax nga am jumla ju daanu. Bu fekkee ne fis na nga jàkkaarloog moom, moom amatul werante, mel ne buñ ne xaama as-saydaani, as-saydaani mooy faahili xaama, lu mu rafaay alif tax day tes ne lisim. Boo ne as-saydaani yaari saydi ya xaama taxaw nañ ñoom ñaar, ba tey xaama jooju alif gi mooy faahilam, lu mu rafaay damir, ne loolu moom leer na. Bu fekkee gisoo ko nag mu ci sa bët nag xamal ne kon dafa làqu rek, ñu wax nëbbun nangam muy faaxilam, loolu laa ci am. Naxu saydun sayd xaama taxaw na. Xam nga saydun xaama, saydun mënu ko wax faaxil ndax faaxil mënta jiitu fi'lam, te bu nga indee xaama muy fi'al gannaawam gisoo faaxil mu fis ci sa bët, kon ngay jàpp ne xaama dafa nëbbu xuwa muy faaxilam, te loolu moo am itam wax xaama nëbbu na xuwa muy faaxilam, fekk saydun nekkan mubtada, ko defee nga ne jumle xaama moo nekk baabu rafaari xabari saydun. Wa min haa bokk na ci àtte faaxil yooyu ni annahu naka moom laa yajuuzu lu dagan taqdiimuhu jiitalam nga xalal fi'li ci fi'al. Nee na bokk na ci àtte mooy faaw fexal ba daa war a ñëw ba noppi moom faaxil mu door a dikk, waaye moom faaxil mënta jiitu. Fa in wujida ndéem fekkees na maa loo xam ne zahiruhu zahiram mooy annahu naka moom faaxilun faaxil la muqaddamun bu di buñ jiital, wajaba kon war taqdirul faaxil yi nattale faaxil ba damiran muy damir mustatiran bi aji suturlu. Wa yakkoon dana nekk al muqaddamu la ñu jiital imma mubtadaan benn di mubtada naxu saydun sayd xaama taxaw na. Nee na boo gisee lu lay nuru ne dañoo jiital faaxil mujj fexal ba, xam loolu mënta nekk. Loolee nga xam ne moo jiitu tey nuru faaxil bu jiitu danga koy jàppe mubtada, lu ci ëpp loolu lay doon. Mel ne bu dee saydun saydun xaama taxaw na, xam nga dañoo miin lool xaama saydun. Su fekkee miinoo ci naxu ne faaxil mënta jiitu fexal, ngay defee ne rek saydun mooy faaxil, xaama doon fexal bi. Loolu dana bari ci boo dee jàng lu mel ni téere yi tawxiid yi yooyu, lu mel ni da cay am nga xam ne boo jiitaloon prix mi lay dàq. Mel ne boo jàng ci tasawur si xaar min kulli ma allahu abaax, li dàq ci yow mooy nga ne min kulli ma ci lépp loo xam ne abaax daganal na ko allahu yàlla. Nga njëkk wax abaax muy fexal, nga mujj allahu muy faaxil, te xam nga allahu moo jiitu. Te de sa war a wax min kulli ma ci lépp loo xam ne allahu yàlla abaaxa daganal na ko. Waaw, loolu la ñuy wax. Lu mel noonu foo ko fekk kii jiitu te nuru faaxil da nga koy jàppee mubtada, mel ne fii da ngay jàppee saydun muy mubtada. Ko defee nag nga jàpp ne xaama nëbb na huwa muy faaxilam, su ko defee nga ne jumle xaama moo nekk barabu rafaari xabari saydun. Wa imma faaxilan wala benn muy faaxil bi fi'lin ci fi'al mahzufin bu di buñ asaf. Maa léeg-léeg nag moom la jiitu doo ko mën a wax mubtada, la ko waral mooy léegi bëgg a wax naxu bu ma nee wa in istajaaraka ndeem sàkku na laa làqoo, xamal ne kat jëluma istajaaraka jële, damaa jël beneen jaarale ko diggante in ak ahadun, jooju laa tudd ci sa làmmiñ, jéemam laalu ma ko, njëriñam mooy firi bi ngay nattale fii rek. Da ngay nattale ci diggante in ak ahadun, wa in istajaaraka ndeem sàkku na laa làqoo ahadun kenn minal mushrikiina ci yéefar yi, istajaaraka bee door a ñëw. Damaa jël beneen jaarale ko diggante in ak ahadun, jooju laa tudd ci sa làmmiñ, jéemam laalu ma ko, njëriñam mooy firi bi ngay nattale fii rek. Da ngay nattale ci diggante in ak ahadun, wa in istajaaraka ndeem sàkku na laa làqoo ahadun kenn minal mushrikiina ci yéefar yi, istajaaraka bee door a ñëw nag firi bi nga làq foofu. Xam nga fi mu toll day nuru ne dangaa war a jël istajaara bee boole ko in, bu ko defee jël ahadun mi faaxilam, bu ko defee mel ne kon fixal bee nga njëkk firi moo jiitu ahadun mi faaxilam door a dikk. Loolu lay nuru, loolu lañ koy bañ. Da nga nattale beneen istajaara diggante in ak ahadun, su ko defee nga xam ne ahadun ji faaxil la ci fixal bu ñu asaf, am nattaleem istajaaraka ju mel ne jële, xam ne jële moom doo ko faale, da nga ko fi teg rek noonu bàyyi. Lu tax nag néewoo ahadun mubtada la, na nga ko waxee woon ci ne saydun xaama, na nga ne saydun mubtada, lu tax waxoo ko ci ne ahadun minal musrikiina, ahadun nekk mubtada, jumla istajaara nekk xabaram. Li ko waral mooy li anna adaata chart ngir naka jumtukaayu sart laa tadxulu du dugg xalal mubtada yi ci mubtada. In boobu di jumtukaayu sart dañuy bañ mu dugg ci mubtada, te boo ne ahadun mubtada la kon in dugg ci moom, loolu la ñuy bañ. Lu mel ne ida samaa'un shaqat, ndem asamaan si xar na, faaw da nga nettalee di beneen in shaqat diggante isa ak asamaaw, ndax boo ne isa samaaw ndem asamaan, isa day jumtukaayu sart te kon mu dugg ci asamaaw mubtada, loolu lañ koy bañ.
Te boo ne isan saqat ndem xar na asamaa asamaan si, li ñu bañoon am mooy da ngaa njëkk a tudd fi'al teg ca faa'il, mel ne faa'il daa jiitu fi'alam. Kon nga jël beneen in shaqat jaarale ko diggante isa ak asamaaw, ba defee nag bàyyi benn moom mu firi bi nga nattale foofu yépp na noonu lay mel. Wa minha bokk na ci àtte yi anna fi'lahu naka fi'alam yuwahhadu def na ko wéetal maxa tasniyat yi ànd ak tasniya faahil bi wa jamhi ak mu jamxam, kama yuwahhadu niki defi ko wéetale maxa ifraad yi ànd ak wéetal faahil bi. Ne bokk na ci àtte yi faahil, su faahil bi doonoon ñaar wala mbooloo itam du tax nga def ci fi'al bi menn màndargam ñaar wala menn màndargam mbooloo, day mel ne rek bu faahil bi doonee mufrad noonu la fi'al bay mel ba tey. Fa taqul da ngay wax ne xaama taxaw na az-zaydaani ak wa xaama taxaw na az-zaydoona saydu bari ya, kama taqul ni ngay waxee rek ne xaama zaydun. Xam nga az-zaydaani tasniya la topp xaama, fee az-zaydoona jam'u muzakkar la topp xaama, waaye ni ngay waxee xaama zaydun nga xam ne zaydun moom mufrad la te taxul nga soppi xaama ji, ba tey bu ko mel ne az-zaydaan doonee faahil wala az-zaydoona noonu lay mel, du tax nga soppi dara ci fi'al bi. Qaala Allahu taala, qaala wax na rajulaani ñaari waay, xam nga rajulaani tasniya la waaye taxul ñu def ci xaala menn màndargam tasniya. Ak wa jaa dikk na almuhaddiroona way gàntal ña tamuy dëgg ci ñoom. Almuhaddiroona boobu mooy faahili jaa jam'u muzakkar la waaye taxul ñu def ci jaa benn màndarga muy wane ne faaxilam bee di dikk mbooloo mu góor la. Ak wa qaala wax na azzaalimuuna way tooñ ña, azzaalimuuna ba tey jam'u muzakkar la waaye taxul ñu def ci xaala benn màndarga muy wane ne faaxilam bay bëgg a ñëw jam'u muzakkar la. Ak wa qaala wax na niswatun aw jigéen, xam nga niswatun jooju mbooloo mu jigéen la waaye taxul xaala ñu def ci menn màndarga muy wane ne mbooloo mu jigéen mooy faaxilam. Loolu nag la ñuy sàmm. Teewul nag wa minal arabi am na ci arab yi, bokk na ci arab yi man koo xam ne yulxiqu day yéegalal al fi'la fi'al ba xalaamata tasniyati màndargam tasniya wal jami ak jamu ida kaana dem nekk na al faaxilu faaxil ba musannan di lu ñu tasniya aw jam xan baa muy jamu. Fa taqul da nga wax boo leen toppee ne xaamaa taxaw na rek yem ci as saydaani yaari saydiya, ak waxaamoo taxaw na dong ngay firee, doo ko firee taxaw nañu, ngay wax rek waxaamoo taxaw na as zaydoona saydi bariya, ak waxum na taxaw na rek alxindaatu hindiya. Am na ci arab yi ñoo xam ne nee na bu faaxil ba doonee ñaar wala mbooloo dañuy def ci fixal ba alif ngir ñaar ña, def waaw ngir bu faaxil ba dee mbooloo mu góor, def na bu faaxil ba dee mbooloo mu jigéen. Am na ñu koy def. Watu sama def na tuddee seen waxin woowu luxata akaloonil baraaxiisu, luxata akaloonil baraaxiis, li anna haada lafza ngir naka bile baat sumiha déggeef na ko min ba'dihim tukkee ci lenn ci ñoom. Xam nga fel yi mat na ma, mel ne fel yi lekk na ma, akalooni rek la war a nekk albaraaxiisu, ñoom ñu ne akalooni def ci waaw ngir wane ne faaxil mu dugg dikk mbooloo la, loolu waaw gi jëriñ. Dañoo déggee ci ñoom baat boobu nag far seen waxin woowu ñu far ko tudde noonu. Waaw, ñoom ñi nga xam ñoo waxe noonu dañoo déggee ci ñoom ñu wax baat boobu ñu far tudde noonu seen waxin woowu benn yoon. Wa minhu bokk na ci loolu alxadisu hadis ba mu ne yataxaaqaboona dana wuutante fiikum ci yéen malaayikatun ay malaaka bil layli ci guddi wa malaayikatun ak i malaaka bin nahaari ci bëccëg. Xam nga yataxaaqabu fii lu mudaarix la, dañ cey jokk waaw noonu mel ne day mbooloo mu góor, fekk ne malaayikatun bi ci kanamam rek moo tax ñu def noonu. Nga xam ne boo ko dee firi ngay wax rek yataxaaqaboona dana wuutante, mel ne nga firi pirim yataxaaqabu kese te amul waaw noonu, ndax malaayikatun bi ci kanamam mooy faaxilam, waaw noonu moom day wane rek ne mbooloo mu mooy bëgg a dikk. Moo tax mu ne was saxiixu aj wér ja, wax ji wér mooy àndal alifa nag alif ga wal waaw ak waaw ga wan nuun ak nuun nga ahrufun ay araf lañu daal lépp nuy aji tegtale xala tasniyati ci tasniya wal jami ak jam, wa annal faaxila ak naka faaxil ba maa mooy la nga xam ne wax daxaa nekk na ci gannaawam. Waaw, nee na ñoom ñi wax lii jubluwuñ alif bi doon faaxil wala waaw ga wala nuun ga, dañoo jublu rek ne lay bëgg a ñëw ci kanamam di ñaar mbaa mbooloo mu góor mbaa mbooloo mu jigéen mooy faaxil bi. Bu ko defee alif yi nga gis ak waaw noonu dañu wane rek ne faaxil bi bëgg a dikk nangam la, loolu de mooy seen njëriñ foofu. Wa minha bokk na ci àttey faaxil yi annahu naka moom yajibu day war te anisul fihli jigéenal fi'al ba bi taayin ci taa saakinatin guy aji sukkoon fi aaxiril maadi ci mujjug maadi, wa bi taayil mudaari ak ci taayi mudaarihu fi awwalil mudaari ci njëlbeenu mudaarihu ida kaana dem nekk na alfaaxilu faaxil ba mu annasan di jigéen. Ne bokk na ci àttey faaxil nga daal di xam ne su fekkee ne faaxil ba jigéen la dangaa war a def ci fi'al bi mandarga mu wane ne faaxilam bay jigéen la. Xam ne bu fekkee ne fixal ba day fixlul maadin nga def ci at ni ki nga ne naxu xaamat taxaw na xindun xind, xindun ji ma waral at ji ci xaamat. Bu dee mudaarix nga tàmbalee ko taa mel ne wa taqumu dana taxaw xindun xind, kon.
Kon jàppal ne bu faaxil bi doonee jigéen da ngaa war a def ci fexal ba màndargam jigéen, te loolu mooy bu dee almaadi nga def ci at at, bu dee mudaari nga tàmbalee ko taa. Waye joos dana dagan tarku taay bàyyi taaga in kaana dem nekk na alfaaxilu faaxil ba majaasiyat taanis yi di majaasiyat taanis. Majaasiyat taanis mooy loo xam doonul jigéen dëgg-dëgg, lang wi ci bopp moo ko jigéenal waaye du jigéen dëgg-dëgg. Loolu daa xaw a bari ci arab, baat yu jigéenal te duñ jigéen dëgg-dëgg, mel ni asam su jant, al ardu suuf, asamaaw asamaan, annaaru safara. Ci itam lépp loo ci xam ne ñaar la rek dañ koy jigéenal, lu mel noonu mooy majaas yu taanis. Yooyu nag moom buñ doonee faaxil su la neexee bañ ca andi att bi. Nekki naxu talaxa fenk na asam su jant bi, bu la neexee ne talaxa ti shamsu andi att ji, bu la neexee bàyyi ko ne talaxa shamsu rek bañ ko andi. Ak wa qawluhu taala wa ma kaana nekkut salaatuhum seen julli hindal bayti fa kaaba ga illaa muka an dara di waliis. Nga xam ne dañ jàpp ne salaatu ndegam am na taamum jigéen la, kon kaana bi ko jiitu bu la neexee def ci at, bu la neexee bàyyi, ndax salaatu baat bee jigéen rek waaye du jëmm ju Yàlla sàkk mu am màndargam jigéen di ki sawukaay jigéen. Kon mën na proon sa waxi bopp wa ma kaanat salaatuhum, mën na it wa ma kaana kese rek proon sa waxi bopp. Alxuraan nag moom kaana rek la def, foofu dañ fay bàyyi taaj. Wa hukmul musanna àtte bi la ñu tasniye wal majmuuhi ak la ñu jamhu jamxa tasihin jamxi tasih hukmul mufrad mooy àtte mufrad ma. Waaw, nee na bu fekkee dañ koo tasniye mbaa ñu jamxu ko jamxi tasih, jamxi tasih nag nga jàpp ko bu baax mooy jamxul muzakkar ak jamxi muannas, yooyu yaar lañ jublu jamxi tasih. Ndax ñoom boo dee jamxu baat ba na baat ba melan du soppi ko, da ngay jokk rek mandargam jamxu ji waaye doo dagg doo dammate baat ba, daa wuuteeg jamxu taksir. Taksir moom da ngay dammate baat bi doo am jamxu ji moo tax. Day wane nag ne bu dee tasniya ak bu dee jamxu muzakkar ak bu dee jamxu muannas, boo bëggee xam ba xam war ngay def ci fi'al bi mandargam jigéen wala déet, da ngay xool ba xam boo andi woon kenn ka ndax kenn ka dana jar jigéenam déet. Su fekkee kenn ka dana ko jar rek xamal ne ñaar ñi wala mbooloo mi dana ko jar, bu fekkee kenn ka bu ñëwoon du ko jar xamal ne kon ñaar ñi mbaa mbooloo mi du ko jar. Waaw, kon li muy tekki mooy bu dee tasniya bu góor du ko jar, ndax bu doon genn góor du ko jar. Fa taqul da ngay wax ne xaama taxaw na as saydaan yaari saydiya, ak wa xaama taxaw na as saydoona saydi bariya. Bu dee tasniya bu góor mel ne as saydaani doo def ci xaama ji menn màndargam jigéen doo ko def xaamat, ndax bu doon xaama saydun doo ci def at, kon nag ñaar ñi noonu. Bu dee mbooloo mu góor mi itam noonu, ni ki xaama saydoona, xam nga bu doon kenn muy saydun nga wax rek xaama saydun, kon bu dee mbooloo mu góor mi itam noonu doo ci def at. Nga teg ci nag ne bu dee tasniya bu jigéen bi moom wala mu jëm muannas faaw nga war cee def màndargam jigéen, ndax bu doon jenn jigéen tam faaw nga indi màndargam jigéen moo tax. Ni ki waxaamat taxaw na al muslimataani ñaar jigéen jigéen ña. Xam nga bu doon kenn itam faaw nga ne xaamatil muslimatu, maanaam bu doon al muslimatu benn jul bu jigéen, xam nga day jigéen dëgg dëgg mel ne Hind ñoo yemoo, kon att bi du ci mën a ñàkk. Kon boo ko tasniya ba tey noonu att bi du ci mën a ñàkk. Bu dee mbooloom jigéen tam ni ki xaamatil muslimaatu, da ngay seet rek ne boo andi woon al muslimatu muy mufrad mi, muy al mufradatu maanaam muy jenn jigéen ji faaw mu am at, kon nag bi jam muannas tam faaw war na ko am. Wa amma jamxu taksir daal jamxu taksir fa hukmuhu atteem hukmu majaasi yi taanisi mooy atteeb majaasi yi taanis. Jamxu taksir rek moo beru atte boppam, maanaam moom fexeel ba jëm si ci moom bu la neexee def ci at, bu la neexee bàyyi, bu dee mu daarix bu la neexee tàmbalee taa, bu la neexee tàmbalee yaa. Mu mel ne majaasi yu taanis, majaasi yu taanis mooy li nga waxoon lay ñu ko jigéenal te doonul jigéen dëgg-dëgg, làng rek moo ko jigéenal. Taqul da ngay wax ne xaama taxaw na arrijaalu góor ña bañ caa def at, ak waxaamat taxaw na arrijaalu góor ña def ko ca, ak waxaama taxaw na alxunoodu hindiya bañ ko cee def, waxaamat taxaw na alxunoodu hindiya def ko ci. Booy jàng benn benn ngay wax xaamat, waaye booy bësal di wéy moom ngay wax xaamatir rijaalu ak xaamatil xunoodu, wëlbati att ji muy kasara ndax yaay sukkoon daje. Booy jàng benn benn nag nga jàng cosaan la muy att ji. Ba ci alxunoodu bi nga xam ne sax mbooloo mu jigéen waaye da nga koo jam jamu taksir ba tey fi mu toll noonu mu la wax mën na xaamal xunoodu, mën na xaamatil xunoodu. Te kat boo andi woon alxindaatu muy jam maanas moom att ji mën a ñàkk, ndax jam maanas moom da ngay seet mufrad ma. Kon fi mu toll faaw nga ne xaamatil hindaatu ni nga waxee woon xaamatil muslimaatu faaw nga waxee ko noonu boo andi woon tëggu jam maanas gi. Wa min ha bokk na ci àttee anal asla naka lay cosaan fii ci moom faahil an yolliye mooy mu topp fi'lahu fi'lam suma tazkura topp da nga door a tudd al maf'ul maf'ul ma. Nee na liy cosaan mooy gannaaw bi fi'al bi jàllee faahil da cee topp maf'ul bihi mujj, loolu mooy cosaan. Naxu boo warisa te doon Suleymaanu Suleymaan Daawooda Daawoot. Gis nga warisa fi'lul maadin la, gis nga Suleymaanu mooy faa'ilam sës ci Daawooda mi maf'ul bihi daldi mujj. Waaw, loolu nag mooy cosaan.
Faahil bi jiitu mafool ma mujj. Waxat yataaxaru amaana bu dana mujj al faaxilu faaxil ba wa yataqaddamu tey jiitu al mafxoolu mafxool ma jawaasan ci dagan. Mooy léeg-léeg nga gis mafxoolu bi jiitu faaxil mujj ci loo xam ne sa coobare la, wóor la woon yaa ko def rek sa coobare. Naxu wala xadd jaa dikkal na ala firxawna ñooñ firxawna am nuduru xuppekat ya. Nga xam ne jaa fi'il maadi la, am nuduru mooy faaxilam, ala di maf'uulun bihi nasabi fata, laa firxawna, firxawna mudaaf li maa qablahu waaye day maa laa yansarif moo tax mooy tam mu xawale fata. Ala ji maf'uulun bihi jiitu nag an nuduru bi faa'il door a dikk jawaasan rek la, bu jiitaloon faa'il bi tam du aay. Woowu jooban ak ci lu war, maanaam léeg-léeg moom jiitu gi maf'uulun bihi mi jiitu faa'il ba mujj ko sañes ko woon a bañ. Naxu soxalat naa soxlaal nanu amwaalu naa sunuy alal. Soxala fi'il maadin la, atta bi xalaamatu ta'nis la, naa ji mooy maf'uulun bihi mi, amwaalu mooy faa'ili soxala te mu daaf naa bi ci des. Naa ji di maf'uulun bihi jiitu gi mu jiitu nag sañesu ko bañ fii. Li ko waral mooy boo ko defutoon da nga indi damiri munfasil foo xam ne muttasil mën na waa ñëw. Ndax xam nga soo bëggoon jiital amwaalu faaw nga ne soxalat soxlaal na amwaalu naa sunuy alal iyaana nun iyaana. Kon naa jë nga seen bi bokk soxalat naa faaw mu soppiku iyaana, ndax mënta jokk ba noppi te taqali ko final bi, bu taqali ko moom rek soppiku munfasil. Fu mel ni foofu nag kon ngay takk rek ne su faa'il ba doonee lisimi zaahir mafoolum bihi ma nekk damiri muttasil, waaw su boobaa mafoolum bihi ma jiitu gam jiitu kenn sañu koo bañ. Noonu nga koy takkee. Ngay wax ne su mafoolum bihi ma doonee damiri muttasil faa'il ba doon lisimi zaahir, su boobaa faaw mafoolum bihi mi jiitu faa'il ba mujj ko. Ak wanaxu wa id ibtala ba nga xamee nattu na Ibrahima Ibrahim rabbuhu boroomam. Saa yoo xam ne faa'il bi dafa làmboo damir bu war a dellu ci mafoolum bihi ma, loolu mooy takk-takk bi. Xam nga rabbu jee mooy faa'il ibtala ndax Yàlla moo nattu, te rabbu ji faa'il làmboo na hoo mu dellu ci Ibrahima yi mafoolum bihi. Loolu su amee mafoolum bihi ma daa war a jiitu faa'il ba mujj ko, ndax soo ko defut da nga delloo damir ci loo xam ne moo ko mujj ci ni nga tegalee baat yi ci sa xoolu bët te moo ko mujj ci àtte bi itam. Loolu dañ koy aaye saa yu nekk nga delloo damir ci loo xam ne moo ko mujj lafzan wa rutbatan. Lafzan mooy ni nga tegalee baat yi moo ko ci mujj, rutbatan mooy àtte bi itam moo war a mujj. Soo ne woon wa iz ibtala rabbuhu sës ci ibtala Ibrahima mujj, rabbu xoo boobu nag ci rabbuhu ci Ibrahima kon lay dellu. Te gis nga Ibrahima kon moo ko mujj, maanaam moo ko gën a yeex a ñëw ci sa xoolu bët, te su boobaa itam àtte bi moo war a mujj ndax lii mafoolum bihi moo tax. Loolu lañ ci moytu nag, moo tax mafoolum bihi mu lay jiitu muy Ibrahim, bu ko defee rabbu bi faahil mujj. Kon takk-takk mooy da ngay wax ne su fekkee ne faahil ba dafa làmboo damir buy dellu ca mafoolum bihi ma, kon mafoolum bihi ma daa war a jiitu faahil ba mujj ko, nan koy takkee. Waxat yataqaddamu amaana bu jiitoo al mafoolu mafool ma xalal fi'li ci fi'l wal faahili ak faahil jawaasan ci dagan. Mooy léeg-léeg mafoolum bihi ñëw ba noppi fi'l ak faahil door a ñëw ci loo xam ne coobare ki wax rek la, bu ko neexoon tam du ko def. Naxu fariixan am mbooloo ci yonante yi kazzaboo fen loo nañ leen, wa yaqtuloon te dañoo rey itam fariixan, man nga ne wa fariixan te meneen mbooloo yaqtuloon dañ leen rey. Nga xam ne boo seetloo fariixan mafoolu bi la ci kazzaboo, kazzaboo fi'il maadi la, ñu binaa ko ci dàmm ndax waaw mbooloo mu góor gi, waaw gi mooy faa'ilam, fariixan di mafoolu bi ci moom, fariixan ñëw na ba àggal fi'il beeg faa'il door a dikk. Loolu jawaasam rek la ci béréb boobu, bu ñu waxoon kazzaboo fariixan dara du ci nekk. Fee itam boo seetloo fariixan yi ñaareel ji mafool bii la ci yaqtuloona, yaqtuloona fii mu daari la rafaaye noonu waaw gi di faa'ilam ndax daa bokk fi'il juróom, fariixan jiitu ko, waaye mooy itam bu ñu woon wa yaqtuloona fariixan du aay. Kon foofu jiitu gi mafool bi jiitu fi'il ak faa'il jawaasan rek la. Wa wujooban ak ci lu war, naxu fa ayya ayaatillaahi ana ban ci kiimtaani Yàlla yi tunkiroona ngeen di weddi. Soo seetloo tunkiroona jee ci mujj ga fi'il mudaari la, ñu rafaaye noonu waaw gi di faa'ilam ndax daa bokk fi'il juróom, ayya bi ngay njëkk a jot mafool bihi la ci moom, lu mu sawe fata tey mu daaf ayaati, ayaati na daal di xafale kasara laafaat laahi moom itam. Ayya bee di mafool bihi jiitu tunkiroona nag, maanaam ñëw ba noppi fi'il ak faa'il door a ñëw sañu su ko woon a bañ. Li an nasmal istifham ngir naka lisimi laajte laxoo ñeel na ko sadrul kalaami njëlbeen wax. Takk-takk bi mooy saa yoo xam ne nii mafoolum bihi ma nekk na lisim bu laajte rek faaw mu jiitu fi'il ba ak faa'il ba. Waaw, léegi boo nee man darabta ana koo dóor, man jooju mafoolum bihi la waaye faaw day jiitu darabta ji. Boo ne ayya kitaabin qara'ta, qara'ta téere boo jàng faaw ayya ji mooy jiitu qara'ta door a dikk.
Waaw, jàppal ne moom saa yu mafoolun bihi doon lisim buy laajte rek faw ba ci maa qara'ta loo jàng, maa sallayta loo julli, maa akalta loo lekk, maa moom mafoolun bihi la, waaye faw mu jiitu ndax li muy lisim buy laajte.
Baabul mafooli lii mooy buntub mafool ma allasi ma nga xam ne lam yu sàmm tuddee fut faaxiluhu.